Question bi ñu posé bii passé ci diggante xam-xam ak sagesse, c'est pas pour rien, parce que xam-xam boo ko amee da nga koy tal. Xam-xam boo amee xam-xam da ngay tal li nga xam, waaye sagesse bu la ci Yàlla mayee tuuti, li nga xamul ngay bàyyi xel. Te kon doo sañu mukk di xalaat ni man nanga man rek maak fi xam mukk, ndax dangay xam ni Yàlla nim la ko baaxee noonu la ko baaxee keneen, noonu la baaxee ñeneen lu ko ëpp sax. Kon nag balaa ngay bàyyi xel yow li nga xam, nga bàyyi xel ne bëri na lu la rëcc, ndax ndegam li nga xam dangaa xëy xam ko te xamoo ko woon, mais nga sañee tey ni am na leneen loo xam ne xamagoo ko. Moo tax Yàlla sagesse moo ko yitteel. Xam-xam lu mu ndaw ndaw bu ko sagesse ganese mu multiplier ko. Mais Serigne Cheikh dañuy nettali am na benn waxtaanam boo xam ne ba mu ñëw di ko def si fan la inspiré ci li mu wax, toog ca xeeram googu ci rëlle di seetaan melentaan yi, génnee ci lu war a mën a toll noonu. Xoolal loolu. Moo tax xam-xam ku ko bëgg a aj ci téere, ah mais doo jóg ci juum, doo jóg ci juum, parce que téere paasewul diw nangam la ko déggee woon, jeex na, diw nangam la ko déggee woon. Yow nag sa jamono noo ko déggee? Est-ce que nangu nga def yitte googu? Est-ce que nangu nga cee sonn façon boobu? Est-ce que nangu nga investir sa temps ci sa diggante ak sa borom ak xam li nga war a xam sa diggante ak moom? Lii yëpp ay choix la. Nit ki nag mooy tànn. Nit ki dem ba mu wóor ko ne li ko war digganteem ak borom def na ko, mais loolu tuyaaba mënu ko ëpp. Gis nag loolu bu xasee ba am, par force xel féex, par force xol oyof, par force lépp daal di yomb. Léegi ñett yi kan moo koy tegle te du feeñ ci sa kanam? Mënul nekk. Moo tax éclat bi foofu la, jeexital gi la. Pureté fertile dafay delluwaat ci martabay jigéen jooju mu tuddoon, te muy nit ki àgg ci digganteem ak boromam, àgg ci nangul boromam façon boo xam ne mbindeef bu ko jegeeti noo def ci nii bàcc na la seen mbir dana sax, yow ci sa bopp da nga sax. Moo tax am na ni ma koy faral di wax, am na présence yoo xam ne du naxe. Moo tax di nga gis nitu Yàlla boo xam ne dana dugg fenn suturlu lool, waaye lii woo nit ñi nekk ne leen moo ngi fii, kenn du xam lan la, parce que pureté fertile boobu mooy tax. Parce que pureté boobu mooy pureté bi nga xam ni nanguwul xërte yu ruux déranger fonctionnement am, te kon du basculer vers pureté dangereuse bi, dafay rester ci seuil optimal bi nga xam ni évolution nit ki moo ngi jaar yoon, mais mieux que ça li Yàlla soxla ci moom au moment T moo nga ca. Pureté fertile bi mënul fertile lu dul légèreté bi ñëw na nangoo utile ci wetam. Moo tax c'est une question d'équilibre. Bu légèreté bi manqué rek balance bi weng. De la même manière bu pureté bi manqué balance bi weng. Ñaar yëpp nag mën a nangoo tolloo mooy permettre ku si nekk fertilité bi fii, utilité bi fële mën a génn. Ku si nekk liy jëriñ ci sa moroom nga nangu koo jël taf ci sa bopp, mottali li nga manqué le. Loolooy permettre ku ci nekk mën a mottali li mu manqué woon. Parce que pureté bi fekk nanguwul jël aspect wu tuuti googu en quelque sorte, wala boog toroxlu googu légèreté di indi, du mën a débarrassé wu ci fausse modestie. Légèreté bi fekk nanguwul jël esprit de noblesse, esprit de supériorité boobu pureté di joxe, du mën a débarrassé wu ci doye di ak sàggane sa bopp. Gis na ku ci nekk nangoo bàyyi li nga yées le, jël ci sa moroom li mu gën le, munoo avancer. Mbir bi gudd gàtt lii rek la. Gis nga danger wu pureté bi moo ngi ci absence su légèreté bi, danger wu légèreté bi moo ngi ci absence su pureté bi. Ñaari nag bu ñu àndee tànk yi mën a dox weesuwul lii. Waaye gannaaw loolu nag il faut que ñu nangoo évoluer.
Ndax Yàlla xam na ni de wax yi nii sax bu ñu sañoon duñ ko def, ndax réew moo xam ni Serigne Babacar jaar na fi wax, Cheikh El Hadj Malick jaar na fi wax, Seyd Cheikh Ahmed Tidiane Sy jaar na fi wax, suñu góor gi jaar na fi wax, teewul nit ñi di tànn tardé. Kon nag ñun ñii bu ñu taxawee di wax ba njëriñ lay am. Am na loo xam ni ni ma ko yàggee wax, am na ñoo xam ni mbooloo yittewu leen, yitteelu leen. Kon nag qualité bi moo leen di gënal quantité bi, ndax it dafa bokk ci respecter sa bopp, respecter sa temps, respecter ni nga koy investir. Mais waxuma la ñun sax bu ñu yëgoon ni njëriñ amatu fi, mais sañu ñu indi leen ba fii di yàq seen temps. Bàkkaar boobu ñun àttanuñu ko, àq boobu ñun àttanuñu ko. Kon nag Yàlla Yàlla di xeeb di dolli, Yàlla Yàlla di gën di taxaw, Yàlla Yàlla di gën a ubbi dënn yi, di ci sol leeram gu tedd googu, Yàlla Yàlla gën a fëgg bopp yi te oyofal yaram yi, Yàlla Yàlla gën a dëgëral cër yi, Yàlla Yàlla faj aajo yi, te nag yokk dëggu yi. Ah, loolu rek lañ fi am. Bind moom xëy na xam looy bind moo jafe, waaye bind moom jot a koy def. Waaye sant Yàlla gi mooy ba jot amul, ndax ko am jot, ko am jot sànq. Sénégal bokk na si ñuy tardeel nit ñi, dañoo am jot, dañoo am jotu wax, am jotu commentaire, am jotu dugg ci lu seen yoon nekkul. Yàlla ñu ci Yàlla musal ci barke borom bi. Ah, Yàlla na lépp jaar yoon ci mbaaxam incha allah.
De nous créer, il tira de sa propre lumière, celle du prophète, le mot élevé.
Les mondes tant supérieurs qu'inférieurs sont des rayons émanant de la lumière du meilleur des hommes.
Dieu informa notre guide de sa mission. Adam était alors entre souffle et argile.
Les âmes pures émanèrent de la lumière du guide. L'archétype est l'origine des humains.
La création des êtres, l'envoi des prophètes n'annonçait que son avènement.
Dans ce monde, les âmes suivaient l'âme et le corps du prophète. Quel honneur!
Loin des regards, il évoluait dans des pavillons où, sans relâche, il glorifiait et magnifiait notre Seigneur.
Dans chaque pavillon, le prophète passa des milliers d'années à adorer notre Seigneur sans lassitude. Dans ce pavillon, son évocation.
Une bénédiction et une paix plus odorantes que le musc et la lavande soit sur l'homme de mérite et de noblesse. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدا المختار في القدم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم.
أتمم لنا نورنا واغفر جرائمنا تقضي حوائجنا يا واسع الرقم.
أتمم لنا نورنا
يكن